Voilà, asalaamaaleykum yéen ñi ngeen xam ci yéen yi baaxoo di seetaan fii nga xam ci moom mooy suñu site internet bi di Guéoul Art TV. Ñu ngi jégee képp koo xam ci rek yaa ngi ñuy seetaan di ñu seetaan feex boo xam ci xeexlu bànneex lay doon. Ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Ba tax na rek DJ Lunar ñëw na fii tey ci xew-xew boo xam ci nee naa la xew-xew bu mag la, muy festival boo xam ci Mara alias Sissoko moom moo koy def fii nga xam ci moom mooy Guéoul, di ko def chaque année. Tey jii nag moom mooy quatrième édition bi. Ah, nee naa la tey fii dara du yomb. Ànd ceeg ki nga xam ci nee naa la mooy sama caméraman bi di Belal Sow. Nee naa la yow, macha Allah, nee naa la loolu liggéey rek te du yow rek dara baaxul. Ba tax na rek ñu ngi jaajëfal képp koo xam ci yaa ngi ci bis bi. Ah, ñu fas yéene ànd ak yow di la ko bégee, jox lépp loo xam ci mi ngi am fi en direct lañ la koy jox nag. Ah, tey di Lunar nag, bu leen ko fàtte, il a été habillé aujourd'hui par nee naa la ki nga xam ci nee naa la mooy Maguette chéri, ki nga xam ci nee naa la moom mooy Mbacke Dieng, suñu sponsor officiel. En même temps ñu ngi béggee bu baax a baax, balaa ñoo dugg ci biir, suñu directeur Alpha Sow, moom mi nga xam ci moom moo ñu jox fit, jox ñu tete ñu ba ci nga xam ci moom la ñuy def nii ci actuellement nii ci liggéey bi ñuy def nii. Nee naa nag du ñu ay professionnel, dañuy jéem rek. Ah, ba tax na rek damay ànd ak sama caméraman ñu dugg ci biir, jël interview, ay interview, jël ñi nga xam ci ñoom ñoo bokk ci troupe bi, jël ñi nga xam ci ay gan la ñu jógee fii ba Ndakaaru Njaay jël Diop uniquement pour bis bi. Sama caméraman, topp ma ñu daal di dem. E daanaanu artistes yi di Thierno Fall.
Waaw.
Thierno, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Tey Mara alias Sissoko xewle, mu mel ne doomu Géewul moom moo xewle tey. Ana lan nga ñuy wax ci bis bi?
Waaw, bis bi moom dafa ala dawme, parce que ki xewle moo mel noonu.
Macha Allah.
Ñu koy ñaanal comme ren la quatrième édition bi. Yàlla na nekk lu sax dàkk.
Amiin.
Waaw, parce que lii dafa neex, lii day dundal dëkk.
Macha Allah.
Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, yàlla na jëm kanam daal.
Macha Allah. Nee naa la kii nag moom artiste comédien la, ah, nekk fii Géewul la, Modou Fall tete ko. Nee naa la ndaanaan la, ponkal la. Waa mais Thier, tey bis bi du yomb de.
Waaw, bu neree yomb man ba way xaru.
Dañuy dugg ci bi def ba mu baax.
Waaw, maa la wax loolu.
Kon sama caméraman topp, waaw.
Musoo fecc ko fecc ba aju ci kaw asamaan si te wàcc. Tey nañ ma séntu ci kaw, maa nga ca kaw.
Nañ ko séntu ci kaw, ma nga ca kaw. Ba tax na rek nañu ànd ak sama caméraman ñu daal dugg ci biir. Ah, acca di caméra. Lu tax may njëkk ci moom, moom mooy suñu directeur. Ah, kii moom moo ñu jox fit, moom moo ñu tete, moom moo ñuy xamal lépp loo xam ne ci wàllu reportage beeg lépp lu ñu def. Directeur, maa ngi lay nuyu.
Ala, maa ngi lay fay.
Kii nag nee naa la moom mooy directeur Guéoul Art. Directeur, tey ana lan nga ñu mën a wax ci bisu Mara bi, yow mi nga xam ci yow yaa yore wàllu organisation beeg lépp?
Waaw Mara, ñu ngi leen di nuyu Alla, di nuyu sa caméraman Belel, di rafetlu bis bi, muy bis boo xam ne bisu artiste Géewul yëpp la, bisu Géewul gépp la. Ñoo am ci mbégte lool lool, muy bis boo xam ne lépp loo xam ne ci waa organisation rek taxaw nañ ci ba mat sëkk. Képp gan boo xam ne fii ñëw rek, fiñ la dalal Mucc na ayib, seet na ko mucc ayib. Kon képp koo nga xam ne ñu ngi lay toppatoo ci suñ kàttan ak kàttan li ñu mën rek, di remercier ñi nga xam ne wuy si nañu muy géewul, ndax wuy ay sees yomb na, mais luy ay nit yombul. Waaw, fee dem xew si rek nit ñi fekk si la, loolu rek lu réussir la. Kon nit ñi fekk si nañu, mën nañu gis ne réussir nañu, ndax mbir mi ñu rek waa géewul la ko bokk. Kon waa géewul bu ñu ko xamee fekk si ñu rek, duñ def lu am ci mbégte vraiment.
Jërëjëf. Ni nee naa la moom mooy Mara alias Sissoko. Mara, ñu ngi lay nuyu.
Ala, ñu ngi lay fay.
Waaw, tey di sa quatrième anniversaire, muy quatrième festival bi nga def ci Géewul.
Waaw.
Ana lan nga ñu mën a wax ci festival bi, coono yeeg yi nga fi def, gan yi fi doogay ñëw yëpp, ci ay quelques minutes rek après ñu mën la jëlaat.
Waaw, di la sant, di la gërëm bu baax. Di sant waa Géewul Art TV ñoo nga xam ne ñoom bañ xele ba ñu ngi jàpp ci bis bi. Di la sant yow sa taxawaay ak Alpha gars yi jàpp ay belal mi ñor caméraman ba yëpp. Festival bi nag métti na, mais mi ngi avancé parce que maire bi mi ngi ciy jàpp, autorités yi dëkk dëkk ñu ciy jàpp, ma ne bu jeunes yi nga xam ne am nañ volonté ñu ciy jàpp. Di gërëm artistes yi nga xam ne ñi kii nga xam ne sama doomu ndey la ak gars yi yëpp nga xam ne jàpp nañu bis bi, di leen gërëm baax ak région beeg départemental beeg ñëpp ñuy jàpp ñëpp maa leen bëggee. Waaw, kontaan.
Waa kooku nee naa la moom mooy Mara alias Sissoko. Ñu ànd ci ki nga xam ci nee naa la moom mooy xaritam, doomu ndeyam, Cheikh Mbacke Dieng, di artiste boo xam ci ndaanaan la, ah, nekk ci diwaanu Dakar, jaay jël Diop di ko toj. Sama gain, sama copain Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Dëgg la copain, maa ngi lay nuyu.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Tey Mara di def fête quatrième anniversaire am.
Waaw.
Chaque année ngay ñëw di ci teew. Dee daan ànd ak moom, di bokk ak moom liggéey.
Dëgg la.
Ana tey lan nga ñu mën a témoigner tuuti ci Mara?
Waaw, kii day sama xarit, di sama genn wàll, di sama doomu ndey. Yow xam nga ci lu bari, du dëgg, parce que lu bari ñoo ko defandoo, ànd nañ dem fu ne. Te lii fierté waa Géewul la. Yéen tamit yàqu leen ko, ngeen di ko wane, di ko fésal. Tey dañ ne aujourd'hui c'est la fête, parce que 31 décembre nu animé Géewul bi, Géewul gépp génn, artistes yi jóge Dakar, ñuy jóge Kees, ñuy jóge Guédiawaye, ñuy banlieue Dakar waa bi yëpp ñëw teew fi. Dañ naan loolu ndam lu rëy la ci Géewul, waaye aujourd'hui c'est la fête.
Macha Allah.
Waaw, jaajëf.
Mara di sa xarit, di sa doomu ndey. Tey xam naa ne fii du yomb de, ah.
Déedéet, déedéet, tey dara, tey ak suba dina mel ni sonkorong ba ca Mali.
Nee na tey ak suba dina mel ni lalo moom mooy sonkorong ba ca Mali. Su ko defee ñu daal di jëlaat ndeysaan ñi nga xam ci ñoom ñoo fi nekk. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ziar naa la.
Waa, gis nga li nga costume.
Ah waaw, mais.
Ah, ana lan moo ko waral?
Bis bee ko waral, bis bee ko waral.
Ah.
Waaw.
Papa, ana fu ñu bàyyi ko?
Waaw, mais xam nga rek maanaam lu ñu def rek ñu nekk ci quoi.
Ana fu ñu jógee, fan lañ bàyyi ko, fan nga jógee ñëw?
Dakar, Dakar.
Dakar Ndiaye jël Diop.
Arcos Dakar, Guédiawaye.
Arcos Guédiawaye.
Waaw.
Waa, nga jóge fii ba Arcos Guédiawaye.
Sama président ngi nii, kii mooy sama chef.
Ah, moom mooy.
Waaw.
Tur bi baaxee ñu ko.
Basirou Diop, Père Diop.
Basirou Diop.
Waaw, Père Diop mooy.
Waaw, ana lan nga ñu mën a témoigner ci Mara Dieng?
Waaw, mais Li ma gisee affaire bi daal neex na quoi, gis nañ ci situation bi. Man nag maa ngi soog a ñëw ren.
Macha Allah.
Waaw, dama bëgg nag participer ci chaque jour lu ñëw. Mais kontaan naa trop.
Macha Allah.
Merci.
Macha Allah. Waa, nee naa la suñu chéri koko ngay am foofu noonu. Kii nee naa la moom mooy Asi, chéri Galaye Diop, di chéri Alim Badara. Mais Asi, gis nga li nga sañse?
Ko simple rek.
Déggal lii, ana lan moo waral li ni mel?
Mara rek moo ko waral, sama chéri koko.
Déggal lii, loo ñu mën a témoigner ci Mara?
Mara nit ku baax la, nit ku am ñaanu waajur. Papaam ñaanal ko, mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan boole ci. Bëgg li muy def, bëgg aar bi. Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko gudd fan. Mu koy féete chaque année ci barke Yonent bi.
Waa, nee naa la kii mooy borom jaal bu rëy bi. Kii boo ko gisee moom mooy jekk jaal. Nee naa la la jantal le beau, xale bi nga xam ci dafa tàlli ci lépp, macha Allah. Mais xool nga li nga sañse yow.
Waa, gis na.
Gaay nu Mara.
Waaw, sama gaayen la, sama gaayen la.
Doo ñu may reegi?
Dinaa la ko may.
Waaye may ma reegi. Waa, déggal lii, jekk jaal, ana lan nga ñu mën a wax ndeysaan ki nga xam ci moom mooy Mara ci bisam bi?
Waaw, xanaa am mbégte, contentement. Kontaan nañu trop. Di kontaan ci waa Géewul, ndax man ñëpp Géewul ñëpp a ma bëgg, ma bëgg ñëpp. Kon tey sama xol sedd na, am nañu mbégte, contentement. Di ñaan rek ñu yàgg koo fekk, ñu yàgg koo fekkee te rafetu fekkin loolu rek.
Kontaan nañu. Waa, xoolal ma nag lii ci borode, man damay bëgg a deem déet. Waa soxna si, yow lii ku la sañseel?
Ah, man ku ma sañseel xanaa sama góor rek. Waaw.
Macha Allah, nga jóge fii ba fa.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Foo jógee nii?
Man Ndande laa jógee.
Ndande ah?
Ndande Fall, waaw.
Waaw, nan nga ñu mën a wax ci bisu Mara Dieng bi?
Waaw, bisu Mara bi kontaan rek. Mara di suñu mbokk artiste bu baax, macha Allah. Waaw, kontaan nañ trop ñun tam. Ok, merci.
Waa, nee naa la paa bi mooy paa leel. Nee naa la képp kuy taalif mbaa ngay def wàllum aar ci diwaanu Kébémer, nee naa la doo moromam. Nee naa la yow bibliothèque nga, rootukaay nga. Ana lan nga ñu mën a wax ci bisu Mara Dieng bi?
Bisu Mara Dieng bi di ci kontaan rek, ndax dañuy wax tëgg am na kokk kokk, waaye am na dàng-dàng. Te dañuy wax lu làmmiñ wax fen la, waaye lu tànk dox ak jëf mooy dëgg. Mara da ko doxi, jëfe ko, jox magi artiste yëpp cër, Ñu déglu nag ba léegi, ñu nag ñoom Modou Fall ak ñi nga xam ne ñoo ko mag ñëpp dañuy déglu guddeeg bëccëg, bala moo def dara dinañu déglu. Tamit di gërëm tamit autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Waaw, ndax ñoo ci jàpp, buñ ci jàppaloon dara du dox. Ci ndi baatu artiste yëpp ñoo ngi gërëm autorité yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Xoolal leel bi nag, jëlal ma leel bi. Déggal li, nee naa la ndaanaan sañseti na, nee naa la sañse dafa wuyu borom, mais xoolal waa ji la mu sañse, mais dëgg neexul. Ey mbay, fii baax na de.
Waa, sant Yàlla rek.
Ana lu waral li mel?
Sant Serigne Saliou Mbacke sama borom.
Déggal li suñu Serigne.
Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo ñu defar ba ñu nekk ay nit mel ni ñu mel. Di ñaan Serigne Saliou ndigal cur mu yàgg fi, sama Serigne, sama yaakaar. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacke mu yàgg fi. Di ñaanal mbokki jullit yëpp ak mbokki tijaan yi, Xaadir, laayeen, rawatina sunu mbokk chrétien yi. Waaw.
Est-ce que xam nga ni ki la sañsel naxu la?
Waaw, sama Waa, sañse bi Mara.
waral sañse bu mel nii?
Grand, àdduna lu fi waay di jaay te jaayoo fi baax rek ak taalibe, loo fi jaay day lamb. Grand, nit ñi kenn moomu leen. Dakar lañ jóge ba fii. Maysa Thiam bu VIP sañse. Mara daf noo ji lii rek moo tax ñu jóge Dakar ba fii, sañseel ko lu rafet, ànd ak waa Arcos Guédiawaye ak bépp Arcos bu nekk Sénégal, ñu ñëw ci bés bi.
Mbaa di nga abale sañse bi?
Ah.
Mbaa di ko abale?
Xalaatuma ko. Damaa bëgg sañse moo tax.
Waa, déggal li, nee naa la kooku moom mooy Thiam. Thiam la na ci sax nga wax.
Waaw, Maysa Thiam sa.
Maysa Thiam sañse. Macha Allah, Maysa, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Ah, déggal li, jongo ma, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Ñaari moo ci Mara Dieng.
Waaw, Mara dafa baax. Nekk mbokk artiste yi. Moo tax ñëpp ñëw.
Déggal li, sa xol sedd na.
Guy.
Déggal li, ah, xoolal rouge. Soxna si, sa xol mbaa sedd na?
Guy sax.
Ana lu ko waral?
Kontaan rek si yëfu Mara yi, ñoo ngi ci kontaan bu baax. Yëf yi doy, lekk gi doy na, jàmb gi doy na, lépp doy na, kontaan nañu. Fall.
Fall moo tax nga bëgg lekk. Xoolal ma la jantal. Tey du ñu bàyyi kenn, ah, dañuy wëri sax di jël ñi ci ginnaaw. Maa la wax lu mel, mais sama copain, ana lu tax nga toog tey bis bi ah?
Mara moo ko waral, ndax ku baax la, ku yiw la, moo ñu fay ñu lebal ko, mais moo waral tey ñu teew ci bisam bi, yëngal ko nag. Des na suba, programme bi jeexagul de, billaay wallaay.
Kon tey dina fokk, mais xoolal ma, jëlal ma sañse bi. Nee naa la nga jëlal ma kaw ba suuf. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ana foo bàyyi ko?
Dakar.
Déggal li, yow Dakar neex na ci yow de.
Waaw.
Déggal lii li ci teint noir. Soxna si, mën lan nga ñu mën a témoigner ci bisu Mara bi?
Ñun de dañ fi ñëw ngir Arco de Dakar di teewu ci bésu Mara bi. Ñun ñu bokk ci parce que Mara mooy ñun, ñun ñooy Mara. Samedi ak dimanche la, bés dugul ci diggante bi. Di kontaan ci bés bi, di kontaan ci waa Nguma ndax dalal nañu te ganale nañ ñu. Macha Allah, bés bi moom macha Allah, kontaan.
Soxna si, mbaa kontaan nga?
Waa, kontaan na.
Ana lu waral lu ni mel?
Ah, ba ñëwee moom accueillir nañu normal te gis nañ fi loo xamante ne lu baax la tamit aussi. Man moom catholique laa, mais dama bàyyi bëgg lu ma doon daal moo tax ma ñëw fii tey. Waaw, loolu la.
Ay wasamba, déggal lii, ay ay, nee naa la lan moo waral sa lu sañse bu baax bi?
Ah, xanaa kontaan rek. Mu yëfi artiste mu jógee Dakar ñëw ndax Mara, loolu rek lañ def.
Macha Allah, ana lan nga ñu mën a témoigner tuuti ci Mara?
Waaw, Mara dañoo nekk Géejawaay, ñu ànd ànd bu rafet, mu war ñu baax ak yaru ak nekk nit ku solida, moo tax lépp lu mu xew la rek dañ koy fekk fi.
Yow xanaa neex. Ah, déggal li, noo tudd yow?
Ramata.
Ana loo ñu mën a témoigner ci Mara?
Ah, bis bi xam nga rek ñoo jóge ba Géejawaay di ko teewe ndax Mara borom bis bi, borom xol bu rafet bi, xolu jamaa bi, barke yonent bi.
Eh, xoolal xale ba mu blouson. Ana loo ñu mën a wax ci Mara Dieng?
Ah, ça va, kontaan naa, kontaan naa trop. Ah, man nag wax bu bëri mënu ma ko parce que damaa gaaw a kii.
Caméraman, dinaa la bàyyi waat nga daal di dem. Ah, léegi su ko defee nga daal di jëlaat li ci biir ba pare ñu doog a retourné si waat. Jaajëf.
Ñi ñooy waa Géewul. Xoolal xale dañu mel. Déggal li. Xoolal ma Awa Yombe. Ces Awa, na nga def? Mbaa yaa ngi am jàmm?
Xol feex, xol feex, xol feex, macha Allah.
Ana lu waral sañse bu rafet?
Sañse bi Mara moo ko waral. Ren te nguma du yomb, nguma du yomb. Mara baax na. Bëgg ñëpp. Yéen da ngeen a baax. Seen bis nii rek la mën a demee. Su leen neexoon ngeen jël seen programme yóbbu ko ca Dakar ge ngeen nekk. Mais li jëmal géew rek ngeen di doxal. Waaye di ngeen xam ne tey jii sàngara pire bay mandi. Fii day wàcc.
Mbaa tey dina du yomb de. Day toj. Nee naa la ah belal. Jëlal ma waa Géewul. Ndeysaan. Xoolal ma nañ sañse. Xoolal ma xale yu ndaw yi. Xoolal ni ñu toogee. Ah. Waa déggal li, xoolal suñu chéri ko xaye nañ def. Belal jegesil. Nee naa la jegesil. Xoolal xale yi la. La moom mooy suñu chéri, chéri Pape Diop. Waa chéri Pape Diop. Ci loo ne? Ana lu waral tey teewaay bi fii?
Lépp rek ci kii ni Cheikh Mbacke.
Cheikh Mbacke Dieng.
Waaw.
Déggal li, loolu neex na de ah.
Neex na moom.
Waa nee naa la kii moom mooy Soxna Taal. Xoolal la mu veer. Ah, sama xol sedd na. Soxna, na nga def?
Ça va, maa
Xam nga ni yaa ngi bomb.
Dañ ko léger.
Ana loo ñu mën a wax ci bis bi?
Ah, xanaa kontaan rek. Tey ñaan at mu jot mu gën a réussir.
Macha Allah.
Ok, merci.
Kii nee naa la moom mooy Yande chéri Pigiri. Xanaa neex na. Nee naa la kii mooy yaay Aliou Badara. May ma ñaari kàddu rek ci bis bi.
Ah, kontaan nañ, macha Allah, yàlla na jëm kanam, waaw, kontaan.
Xale yi dañoo def ay cheveux yu baax ah. Xale yi daal di def, xoolal ay tagal yu baax, ñii def seen col yu baax. DJ caméraman, topp ma. Kaay nii, jëlal ma xale yu baax yi. Jëlal ma lii. Xoolal, nee naa la suñu aaw buur këram bi na mu toogee. Déggal, nee naa la jigéen na mu dara. Nee na nii la tëj. Eh, déggal lii. Nee naa la wàcc laa ngi nii. Xoolal ma jantal boy yi fañ taxaw. Déggal loolu. Nee naa la xoolal xale yi ni ñu tegalee seen tànk yi. Kaay nii caméraman, ñëwal nii. Déggal lii. Mais xoolal ma kii la mu sañse yow. Caméraman, jëlal ma sañse yi. Soxna si, na nga def? Yaa ngi am jàmm? Waa xale dañoo xaw a complexe tuuti. May leen ma ñaari kàddu. Nda nga def? Ba yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi si jàmm ba, alhamdulilah.
Waaw, mais lan moo waral tey teewaay bi ngeen sañse ba mu baax ñëw toog fii?
Ah, Cheikh Mbacke rek. Waaw, ak Naar Fall. Ñun moom waa kër Naar Fall lañ.
Waa kon nee naa la caméraman, jëlal ma waat encore, jëlal ma xale yi, baleel ma. Déggal li, nee naa la kii moo jar a jël. Nee naa la kii moo jar a jël ah.
Waaw.
Kii caméraman, nee naa la lépp moom la.
Waaw.
Bis bi moom la. Jarul sax ñu lay poser question. Parce que nee naa la ku fi baax ci aar moom moo la baaxal. Moo ñu mag, mën nañoo jur, mais dafa wàccee boppam ba mu doon xale ah. Ñun ñëpp a ko yeb. Macha Allah, aar rek moo ko waral. Modou, ñu ngi lay nuyu.
Allah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la nuyu bu baax, di la delloo njukkal.
Macha Allah.
En tout cas mbaax gi ngay wax ci yow mii la nekk yow tamit, ndax aar ngay dund moo nekk ci sa deret. Moom nga gëm, man xam naa la bu baax ndax maa la yar. Nga nekk nit ku baax, ñàkk kiñaan. Waaye lii dafa rafet, dafa neex. Macha Allah. Benn baat bi ñëpp a commencé. Lépp yéen a, Modou yow la, mais yéen a. Parce que bu ngeen nanguwul woon kon du ma dégg boobu baat. Te ñun fierté boobu laa ci am, kontaan naa ci lool, macha Allah.
Modou.
Waaw.
Ñëwal, ñëwal.
Waaw, Allah, maa ngi lay ñaan yow it li nga bëgg ci aar, li ma yéene sama bopp ci aar muy nekk sama deret, yàlla na la ko Yàlla defal. Ndax moom ngay dund, moom ngay bége, moo lay bége. Soxla woo ci dara, ndax lépp da ngay bëgg muy neex chaque jour que je fais.
Nee naa la kii moo produire ki nga xam moom moo génnee production am, ki nga xam ci nee naa la moom mooy série Père Boukhar ah. Moom moo defar Père Boukhar, moom moo defar commissaire, moom moo defar artistes yoo xam ci ñu bëree bëree bëree. Nee naa la phase départementale yaa ko jëloon. Dem fi ba Kaolack toj ko. Modou, ana tey lan nga ñuy wax ci bisu Mara Dieng bi?
Waaw, bisu Mara bi di ñaan mu continuer rek.
Macha Allah.
Yàlla def ci ndox mu sedd. Artistes yëpp jàpp comme ni ngeen ci jàppee nii, di ko ci jàpp chaque jour. At mu jot mu ñëw rek beneen dàq, ñuy dem ba am ay partenaires yoo xamante ni ñu ngi jóge ci ay bitim réew, di jóge feneen. Loolu lañ bëgg. Te Yàlla yaakaar naa neex na ba pare te suba jotagul.
Xol sedd na.
Waaw, xol sedd na, wax dëgg Yàlla, kontaan naa.
Kooku nee naa la moom mooy Modou Fall. Ah, ba tey rek maa ngi leen di fàttali ñu ngi en direct avec Gueoulart TV. Ah, fii ànd seeg sama caméraman bi nga xam ci nee naa la moom mooy Belal. Nee naa la à chaque fois, chaque instant, bu fekkee da ngay bëgg am suñuy émission, na nga abonné fii nga xam ci moom mooy suñu site internet bi di Gueoulart TV. Ñuy sant bu baax a baax waa Guéoul. Ah, lépp yéen la, lépp rek la yéen la. Bégg nañ ci yéen bu baax a baax, kontaan nañ ci yéen. Kon Belal, naa la bàyyi waat nga dugg ci biir askan bi, ah, jëli li nga xam ci moom mooy image. Jaajëf waay.